Tuuba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen, ñu ñëwat ak yéen ci yeneen leeral yoo xam ne ñu seetlu ci réew mi la, ci ay doxin yoo xam ne dañuy jàpp ne buñ ko bëgg a booleeg naan réew mi dafa war a dox, naxun kenn, sunu bopp la ñuy nax, muy yoo xam ne dañ koy sumbandoo ñépp ne ci ay du mujj fenn, wa ilaa di yéene aw nit musiba, wa ilaa nekk ci mbir ba ñëpp jàpp ne tey lay sotti, nga génn ci lu amut benn sart. Ñu tàmbalee kook ci ay daloon démb njiitum réewu Sénégal, ñu gis ko ci réseaux sociaux yi, muy lu ñu naqarlu ay duñu lu ñu ñaawlu, ndax ki ko filmé bu jàppee ne Macky Sall la weer, jàpp na ne mi ngi nax boppam, boppam la weer, ndax ko gis danaan ñun amuñu ay matuwaay ci suñu njiiti réew. Te dama koy wax saa set, Macky Sall nu mën di mel rek moo jiite Sénégal, nan ci bàyyi xel loolu bu baax, xam ne nu mën di mel moom mooy ki fi Yàlla teg. Te xoolil lahumma malikal mulki la Yàlla wax, tuuti mulka man tashaaw. Yàlla mooy xool nguur ki ko soob mu jox ko ci lu mu dul laaj kenn xalaatam, moom suñu borom. Kon nag bu natt dalee ci kaw, mooy mu yor otoom ba oto bi tàkk, nan xam ne njiitum réew la otoom tàkk te moo ñu yilif ci wàllum état. Ñun ñëpp képp ko xam ne ab Sénégal nga nekk ci réew mi ak nga ñàkk fenn te day doomi Sénégal yi nag. Kon ñu mel ne mën na bàyyi xel ci ku dul moom sax ñu ko ci bàyyi waale xel. Bi ci des mooy mënees na ci déggee ne kon nag te yoo nit ñëpp a yem, waaw, nag te yoo ñëpp a yem, waaw, dañ naan bu ne ñëpp yem am ñu gédd seenu cër, waaye nag te yoo ñëpp a yem, inna akramakum inda Allahi atqakum, nag te ñëpp a yem. Ki gën a jege Yàlla mooy ki la gën a ragal Yàlla, ndax bu ñëpp yewul woon oto président tàkk, waaye kon ni keneen di otoom di tàkkee nan la oto président war di tàkkee nag. Te teg ci oto yëpp rek ñoo bokk leen defar, teg ci ki yéeg ci Pajero bi, ki yéeg ci 406 bi, ñoom ñëpp ñoo bokk kem seen yite ni mu toll, te fi seen yite toll fi ko ndogal di fekk fa la koy fekk. Loolu tamit man na bu baax ñu bàyyiwaat ko xel, man na bu baax ñu koy bàyyiwaat xel ci mbir yi, xam ne nag natt wala ndogal jommut kenn ci àdduna, muy loo xam ne bëgg nañ ko leeral njëkk ñu jàll ci li waral ñu yëg suñu kàddu gi di indi ay leeral. Suñu leeral yi nag li ko waral mooy benn mouvement bu naan Aar Lu Bokk moo ko waral. Baaxuwul sax nag di def ci mel noonu, ndax lu ci bari lu ñuy wax rek dañuy bëgg mu ànd ak diine ji, waaye tamit ngor ak dignité l'islam mooy ki ko santaane. Dañu xam ne Yonent bi mas naa yónni ci saxaaba yi kenn, moo ko yónnee na ko demal ci giru sàngam xoolal ma leen. Ñëwee ñooñu di ko xool bët yërmande, xale yi di jooy. Ñu ne ko ndax mën na noo wàcc ci arte Muhammad? Mu ne leen waaw, waaye mi leen wax waaw, mi ngi def signe yoo xam ne da leen won ne leen Yonent bi da leen rey. Ca saase xolam daal dina yar ci ne war na Yàlla, war na Yonent bi. Nu mu def? Mu daal dem ba ca Madina, ca yenn ci jumaay Madina fenn, mu yeew fa boppam ne du fa tekkeeku ndere Yonent dafa ñëw. Kon moom dafa wor, moo waral mu def noonu mu def boppam. Kon wor du lu baax, ndax bi mu ko defee ci sensé ci xelam tàbbi ci loolu. Bi xelam tàbbee ci loolu nag, kon won na ko ne li mu def du lu baax, ba tax mu yeew boppam ne lu dul Yonent bi ko jéggal ñëw dindi ko. Yonent bi daal di wax ne bu ñëwoon dema jéggalul ko Yàlla, waaye kon def na li muy def ba noppi, yeew boppam du moo ko dindi li feek Yàlla ëttewu dara ci moom. Kon muy loo xam ne suñu borom dana ci atte dara muy war. Ñu gis mouvement bii di Aar Lu Nu Bokk, mbir yu am solo yéen tàmbali woon, réewum Sénégal gépp ànd ci ak ñoom ci njëlbéen gi ba ñëpp rafetlu woon ko. Muy lan? Dañu wax ne ñoom benn mbir képp la ñu wax, mooy aar li nga xam ne ñun ñoo ko bokk. Muy baat boo xam ne moom képp koy Sénégalais dalaa yitteel. Nekkul nag Noonu kenn wala singali kenn déedéet, waaye aar lu nu bokk. Te li waral ñu wax loolu mooy dañoo gis ne alal ji nga xam ne dañuy wax ne Sénégal ko moom, dañuy tuumaal nit ne da koo joxe ci lu awut yoon. Ñoo ñu bëgg loolu aw yoon, ñu bëgg nag aar suñuy moomil ba ëllëg suñuy sët ak suñuy sëtaat bu ñëwee fekk ko fi mu lew leen dong. Ñu gis ci njëlbéen gi képp kuy sénégalais rek, mag ñeeg paa yeeg meer yeeg xale yu ndaw yi ñëpp génnoon ànd ak ñoom xeex boobu, ñu koy rafetlu bu baax. Ak ñi nga xam ne sax ay politiciens la nga xam ne ñoom lañ dugg, mën nañu wax ne la leen ci ñor bëriwul, seen intérêt bopp moo ci ëpp. Ñu gisee leen ci njëlbeenu xeex bi. Waaye ñu gis ñaari ndaje yi njëkk ya, macha allah, Sénégal gépp ànd ceeg ñoom ba ñi wooye état bi xawoon ci am njàqare xol. Waaw, ci buñ ko waxee ak buñ ko waxut xawoon nañ ci am njàqare xol. Waaye ñu dem ba ca biir, kenn ku ne di bàyyi ci biir, ñii di bàyyandiku. Léegi nun li nu jaaxal mooy li ñuy xeex saafara gut, ñëpp commencé bàyyindiku. Ana lu waral loolu? Ndax dafa am ci biir ñuñ ci ger ba tax ñu bàyyi, wala ñi wootee aar lu nu bokk dañ koo mbuboo rek, waaye nekkuñ ci loolu, nekkuñ di aar li nga xam ne ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp di ay sénégalais. Loolu daal bokk na ci li ñuy gën a jaaxal ba waral loolu, ndax dañu gis ne média yi bu coow di doo tàmbali dañ ci ànd ak ñëpp, dañoo xamul dañ koy def ngir intérêt ñoom média yi, wala dañ koy def ngir seen intérêt bopp, wala dañ koy def ngir di ko salame nit ñi. Te buñ xasee bay weddi, seetlu nañ ne weddi ki ñoom lay njëkkee, ndax aaruñ bokk na ñi commencé di gëmlu nit ñi ngir ñu weddi leen média yi la. Waaye ñi gëmlu woon nit ñi ngir ñu gëm leen tamit média yi la woon, ndax gis nañ média yi ñu ci daan jàppee bu baax. Léegi dem na ba ci biir buñ wootee ñuy wax ne ñoom seen doole ngi wàññeeku, te loolu ki nga xam ne dafa amoon xalaatu bokk ci ngir di ko rafetlu day mujj téye tànkam, ndax lii ko daa mel ne kon dëggalalu ko, ay laa mu njort na lii nekku loo xam ne moom intérêt ñëpp la, intérêt personnel la, te bu waa kon yàq gi commencé na. Loolu tamit mat na indi leeral, waaye bu nekkee tamit média yi ñu def loolu tamit mën na indi leeral, ndax ñoom la ñuy wax rek lu fi baax ci réew mi ñoo ko fi def, waaye lu yàq ci réew mi rek ñoom ñoo ko def. Waaye dañoo war fexe ba féete ci benn bi, muy négatif bi, positif bi, muy lu fi baax rek ñoom def ko fi, te lu fi bon ñu bañ koo def. Waaye buñ féetee ci ñaar yëpp rek kenn du xam foo leen dëkkale. Te am na ci loo xam ne nag du koy naafiq la, mooy di wane li baax ba mu neex la nga jël li baax ne mooy li bon, loolu mënta ne. Ñu taxawaat ci loolu bu baax, te xam ne mouvement bii di Aar Lu Bokk képp kuy Sénégalais war na cee mën a bokk. Man bokk li ma rafetlu la, li tax ma rafetlu ko mooy waxul aar moomeel kenn, li ñu bokk lañ wax, te pétrole ak gaz moo ci jiitu. Ndax wax naa ko waxate ko, li Qatar génne ci pétrole li feeñ Afrique mën na koo ñaar ay yoon, te gis ngeen seen dëkk yi ni mu taaroo, te amul lenn lu nu gën leen ak ba tax ñu mel la noonu. Ngal la sax ñun ñoo la war a gën la leen li. Kon nag loolu mën naa taxawaat bu baax. Te média yi ci ne nag di yàq ci suuf, ñu jàpp ci nag bàyyi loolu, ndax ñoom amuñ ci jenn intérêt. Te ñiy xeex ngir moomeel Sénégal tege ci yoon, li ñuy xeexal nii nan xam ne ñi ko war a jariñoo buñ juddoo ay gone lan, ñu war a jariñoo lii ay gone lan. Ay bëgg rek képp ku jiite réew nga doxee ci ni nga xam ne rek noonu lañ wax ne noonu lañ jiit war a doxee rek moo ko waral. Teg ci tamit ñu xam ne li ñuy xeex xeexluñ ko bàyyi kenn wala maami kenn, ndax dañ koo seetlu daal bu baax ne état yi ne réseaux sociaux yi daal commencé nañoo xeex mouvement bi di Aar Lu Bokk, moo waral ñu ci waxee nii. Bëgg nag ñu jàpp ci bu baax, xam ne ku ci mënta bokk rek nga ci tan, te bokk gi nag moom lu ñuy rafetlu la rek, waaw, ndax lu baax la ci réew mi, ndax commencé woon naa am njariñ. Waaye nag ngal la ñoon tamit buñ ko def loo xam ne dañ koy politiquer, nan ko def ngir li ko tax a jug, te xam ne ñiy jàppale seen doomi bopp lan, te xam ne am réew nii rek lay doxee. Dafa am ñuy ci kaw, am ñoo xam ne duñ bokk ci benn parti, waaye danañ saytu ñiy defar ana nan la ñuy doxee. Ndax ay mouvement yu bari juddu na fi, société civile, Y'en a marre, M23, xeetu société bu ne daal judd na ci réew mi. Waaye dañu gis ne mujj ga moom du mujj fenn, waaye bii moom nan ci taxaw ba mu mujj fenn. Te li ñuy xeex nag ñu def ko ngir àq réew mi, te ban ko def ngir àq kenn ilaa di ci séntu ay intérêt lañ leen jox. Ndax bari war ñoo xam ne bu ñu xeex dara bëgg ñu ger lañ ci rek ko waral ñu jariñu ca.
Fexe nag li ngay xeex nag moom bu ci jariñu benn yoon, na ci réew mi jariñu, ndax sa réew nga ko defal. Te bokk na ci ngëm technique ki mooy mu fonk réewam. Loolu ñu ko bàyyi wàll xel bu baax nag, di soññ nag nit ñi bu baax ci ñu bennoo. Waaw, ci ñu bennoo dafa am solo lool ci réew mi, te bàyyi xaj ko xiiroo ko ŋaayoo, xam ne loolu amut njariñ lu mu amal réew mi. Bon xoolee ba fi Senghor ji nekkee président ba léegi, xiiroo bee ŋaayoo mën ñoo xam ne ñu lii la defar Sénégal, amut kenn ku ci mën a teg baaram ne lii la defar. Kon li war nag lenn képp la, mooy ñëpp doonandoo benn, tanu dimbali génération bi nga xam ne ñoo war a judduwaat ci réew mi, ba buñ juddoo rek fekk fi leneen. Ndax nag jot nag ñu soppi doxalinu réew mi ci lépp, ci lépp. Dañaan suñu borom defal ñu dégg ak topp ak jëriñu. Waaleykum salaam wa rahmatulah.